Sax nee na day dem Saly. Ma ne ko waa dafa dem Saly kay. Ma ne ko noonu dugal toog, bul taxaw si bunt bi di wax ni. Mu dugg toog, ma toog ak sama serviette ci salon bi, ñu nekk foofu di waxtaan ak yooyu noonu. Ñuy waxtaan daal, waxtaan bu sori. Man daal maa bett, maa jékki-jékki daal loxoom yi daal di daw sama tànk yi.
Eh waay, nii rek nga jékki-jékki rek mu ñëw di la raay, waaw.
Mu ne ma moo ko yow looy def nii? Mu ne ma yow, man ak sa jëkkër dañuy waxtaan lu yàgg. Man xam naa ne sa jëkkër mënu laa bégal, parce que chaque jour mu ne ma moo yóbbu ko foo xam ne nii mën naa yokk foofu ay affaire am. Ma ne ko man di sama jëkkër moo may teg natt boo xam ne nii man ak Yàlla rek ko xam. Xaalis bi may jox yëpp neex na. Mais xam nga man lan laa gën a soxla? Ku may jàpp bu ma tëddee ba may yuuxu, di ma defal lu neex, loolu laa bëgg, waaye sama jëkkër mënu ci man loolu. Xaritam bu jour boobu jàpp ma, téye sama aana bi, ko def noo xam ne nii. Depuis loor nag man ak moom ñu miinante, mënta dem, man tamit mënumaa dem. Damay dem ba suma toogee sax sama xel bi yëpp ci moom lay nekk. Léegi nag man damay laajte ndax man dama war a tas sama sëy bi nekk ak moom, wala dama war a continuer nekk ak sama jëkkër. Terewu maa ngi ak sama jëkkër de, mais fi mu ne nii man maa ngi ak moom ba tey.
Attends ma chérie, ñu comprendre, parce que début bi sama voix bi da doon gêné. Yow nga ne sa jëkkër daf la takk, dugal la ci appartement, ngeen nekk fa yéen ñaar. Léegi ci noonu ngeen di sëy nag, dafa am benn xaritam, petit ba grand la wala?
Non, xarit nii rek, ndaxte ba ñu dem ba ma takkee noonu, ba ma déménager woo fii nii, moom moo ko doon jàppale. Fekk fii nii xamuñu fi woon dara, comprendre nga, Ouest Foire la, xamuñu fi woon dara daal, mais moom moo ñu doon jàppale, di ñu defal yëpp, di ñu won fii nii ak yooyu noonu, ba mu dem ba xaritoog sama jëkkër daal, di ñëw di fréquenter suñu kër ak yooyu noonu.
Léegi ci noonu muy ñëw ci kër gi, di dem, di ñëw, di dem.
Un jour sama
Collé jaay ma Collé, kañ ngay dindi haut-parleur bi tamit? Kañ ngay dindi sama voix bi?
Waa, dindi naa.
Ah, dëgër nga bopp de, franchement. Léegi moom mu ne jëkkër ji ko, xaritu jëkkër ji, ci noonu day dugg di génn, di dugg di génn.
Mais
Dugg di génn boobu nag, benn jour ci la ñëw fekk ko mu génn ci douche bi.
sama jëkkër
Ni mu génnee ci douche bi noonu daal, xam naa ak serviette am rek, yàgg na ñoo xooñante ñoom ñaar. Sama xarit nii rek, nii rek, nii rek. Xanaa am na leneen lu xew balaa mu ñëw. Daa ñëw nii rek jour boobu rek gis la en serviette rek songu la.
Non, nekkul dafa ñëw rek songu ma.
Ah.
Parce que avant boobu noonu tout moom di waxtaan lu yàgg. May wet ma wax la dëgg, man sama jëkkër li mu yor baaxul.
Dama ne affaire yi fan la commencé?
Affaire yi xam nga nan la commencé?
Waaw.
Waa ji dafay ñëw jantal nag.
Waaw.
Woo nag mel na nu ko xale bu góor bi am entraînement na ba xoolal mel nu ko saf ci góor. Muy bu ñëwee fii terewul moom tamit daf may seetlu di ma sarme. May bit si man su ma nekkee sama kër, lu ma saf laay sol. Damay sol samay cuissard, di sol samay tokk su fees, di sol samay lépp, moom laay taaje añ, moom laay defee lépp.
Même sa jëkkër bu amee ay xaritam ak yëpp, suufees ngay sol?
Waaw, man loolu moom ça me dérange même pas. Sama jëkkër tamit loolu moom dérangé wu ko.
Ah waaw, kon yes, waaw.
Léegi un jour sama jëkkër demoon séminaire Saly.
Waaw.
Mu war a continuer dem mission. Léegi nag man ma nekk fi man kese si kër gi. En même temps ba mu doon dem, mu may naan pour ma woo sama sœur bi pour mu ñëw wéttali ma, mais dama ne ah, xaaral toog fi rek, garaawu. Léegi sama jëkkër dem, moom mu ñëw fi sone, ma génnee ci douche bi ubbi, fekk maa ngi boddoo sama serviette. Mu ñëw, mu ne ma waaye dafa mel ni yow dangaa wéet de. Ma ne ko bien sûr damaa wéet tey, man kese maa fi nekk, monsieur Guèye nekk fi, dafa dem. Mu ne ma waaw, waxoo.
Yaa ngi tudd sa sant jëkkër de.
Ah.
Ah, ma ne ko yaa ngi tudd sa sant jëkkër de.
Léegi ma ne ko monsieur nekk fi, dafa dem, dafa génn. Mu ne ma waaw, moom woowoon na ma sax, nee na day dem Saly. Ma ne ko waa dafa dem Saly kay. Ma ne ko noonu dugal toog, bul taxaw si bunt bi di wax ni. Mu dugg toog, Ma toog ak sama serviette ci salon bi, ñu nekk foofu di waxtaan ak yooyu noonu. Ñuy waxtaan ba waxtaan bu sori. Man daal maay bett, maa jékki-jékki daal loxoom yi daal di daw sama tànk yi.
Eh waay, nii rek nga jékki-jékki rek mu ñëw di la raay, waaw.
Mu ne ma moo ko yow looy def nii? Mu ne ma yow, man ak sa jëkkër dañuy waxtaan lu yàgg. Man xam naa ne sa jëkkër mënu laa bégal, parce que chaque jour mu ne ma moo yóbbu ko foo xam ne nii mën naa yokk foofu ay affaire am. Ma ne ko man di sama jëkkër moo may teg natt boo xam ne nii man ak Yàlla rek ko xam. Xaalis bi may jox yëpp neex na. Mais xam nga man lan laa gën a soxla? Ku may jàpp bu ma tëddee ba may yuuxu, di ma defal lu neex, loolu laa bëgg. Waaye sama jëkkër mënu ci man loolu. Lu dul bu xëyee daal sànni ma fii xaalis dem yoona. Moom pour moom maay bés xaalis mooy sëy, fekk xaalis du sëy, plaisir si la nag. Nañ waxante dëgg nag. Saa waaj sama jëkkër, sama ko xaritu jëkkër bi téye ma, jàpp ma si saal bi, juutal ma, tëddee ma fa lu neex. Mu ne ma carrément saal bi doy, kaayo dem si biir. Mais may bés man lan moo ma ci gën a déranger? Lal boo xam ne ni man moom laay sekk ak sama jëkkër, man moom laay sekk ak moom ba léegi. Mais man nag benn question kese laa am pour poser la ko. Man dama bëgg xam ndax man dama war a génn ci sëy bi continuer waa ji, wala man dama war a continuer nekk ci sëy bi ba léegi may bés, parce que waa ji man mënuma koo bàyyi, ndax moom may bégal, li ma defal lu neex. Sama jëkkër malgré tout lu ma soxla moom ma koy defal, lu ma bëgg moom ma koy defal, mais man waa ji laa bëgg, moom laa bëgg a nekkal.
Yéen bu ngeen jàppee ne kii dafay kii daraay fen nekkul ci moom, kii fenul de, kii ci dëggam la ne. Yéen topp leen foofu di xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy def lii ba après mu doon tellement habitude ci ñoom ba concerné wu leen daal, bëggaju leen, je sais pas. Mais yow moom, ma chérie, déjà kii nii yow yaa ko may, non seulement yaa ko may buntu, mais yaa ko provoqué. Si góor bu ñëwee ba bay dugg say 18 nii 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 ñëw sa xaritu jëkkër laa la wax de. Kii li muy wax c'est très vrai laa lay wax nii, bu ngeen ko gëmul yéen a xam, waaye kii li muy wax c'est très vrai. Gis nga ko góor kii ba muy leer moom mii, non seulement dafa capable, boo ko déggee xam ne maag moom a yem, suñuy bët ndox, suñuy ndoxu bët dafa jeex. Non seulement dafa capable, dara bëggaju ko, te boo demee bëgg na génn ci sëy bi mais xamul nu mu ciy génnee. Am na ñoo xam dañuy provoquer seen jëkkër: bëgg naa génn ci sëy bi mais bëgguma ñaan baat, dama bëgg sama jëkkër may ma baat. Yooyu dañuy def. Léegi dañuy def yu sew yu ne dinañ la ko def. Buñ la defee yu sew yu ne gisuñu nag nga réagir, ñu def lu rëy, wax ja doon benn, parce que sa jëkkër mënul dara. Peut-être awraam dafa lappax wala. Tëjal sa micro, sama xarit, tëjal sa micro, tëjal sa micro. Peut-être awraam dafa lappax, xaw ma. Ma chérie, tëjal sa micro. Voilà. Peut-être awra bi dafa lappax wala peut-être awra bi dafa ndaw, je sais pas, peut-être dafa gaaw a daanu wala des trucs comme ça. Moom daal jëkkër ji saa yu demee yoonam rek mu nekkal ko ci ak xaritu jëkkër ji. Dafa osé de. Yéen yi xam nga am na koo xam ne mun na nettali kaa bi ñëw di pat pati ndax tiit, waaye kii moo capable ci boppam. Yéen dafa am femme yu capable, yëgu leen lool. Kii dafa capable loolu, bëgg ju ko, xam na ne jëkkër ji mun na koo bett à tout moment, waaye bëgg ju ko, muy ñëw di laajte. Gis nga kii nii, lu ma ko mën a wax, bàyyil waajeeg bu ko bàyyi, yooyu yëpp bëgg ju ko. Kii daa ñëw pour nettali histoire am rek, waaye utul conseil, parce que loo ko mën a conseiller du ko def. Waa ji lim koy jox loolu da koo neex ba pare mënu koo bàyyi. Déggoo ni mu koy expliquer, dafa mel ni ku koy continuer di ko dund. Kii ku ko mën a conseiller? En tout cas pas moi. Xalaatu ko bàyyi. Kii jëkkër ji saa yu demee, xanaa jëkk leen na koy tax mu bàyyi, mooy jëkkër ji bett leen. Jëkkër ji bis bu leen bettee, aha, waaw, boobu moom mooy tani ji wasaana. Kii boo ko déggee xam ne li muy wax inventé wu ci dara. Allo ma chérie.
Allo.
Waaw.
Yow léegi yow lan nga may conseil?
Ma chérie, man munuma laa conseiller, je suis désolée.
Ah may bés léegi lan nga bëgg? Man moom lii moom xalaatuma sama jëkkër bett ma ak ay lii, xalaatuma ko de moom sama àdduna.
Xalaatoo sa jëkkër bett la, mais ma chérie, bul fàtte ne sa kaw lal ngay tromper sa jëkkër, sa kaw lal laa la wax de.